Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Alors Dayassou.
Oui.
Ousmane Sonko jàppoon na date pour les martyrs, initialement prévu pour le 28, mais malheureusement ak agenda bu Assemblée nationale Dafa reculé ba le 7.
Effectivement.
Ousmane Sonko va encore parler ci martyrs yi. Dañu jógee nag ci journée des martyrs yi nga xam ne ñoo xewoon Thiaroye 44. Donc pour une transition, ñu dem directement ci la déclaration d'Ousmane Sonko wala sax la journée des martyrs. Lan ngay xaar? Da ngay xaar président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu dem fa, parce que Ousmane Sonko annoncé woon na ko le 8, mais Diomaye yi sera. Jàpp nga ni Diomaye dina dem ci journée des martyrs yi?
Xam nga foofu. Maanaam foofu noonu, Ousmane Sonko ci mbën politique am, Ousmane Sonko ci nekk visionnaire am, Ousmane Sonko ci mën programme am, da ko junjoon keroog ci Terra Meeting bi ci esplanade bu Léopold Sédar Senghor. Dañuy dinañu def benn journée boo xamante ni dañ koy jagleel, maanaam famille martyrs yi. Dañ koy jagleel ñi nga xamante ne ñoo génn am àdduna ci anam boo xamante ne kenn bëgg ko woon. Maanaam seen famille yooyu dinañ ñëw pour wax leen ñun ana lan lañ fi fekk ak fan lañ nar a jëm ak yéen. Ci fan lañ nar a jëm ak yéen boobee, mu ni leen nag gannaaw ba mu nee son excellence ñibbisil. Parce que man dama ni yaakaar naa ne ci Terra Meeting bi la lu bëri leeree, mais am na ci ñoo xamante ne bu Ousmane Sonko di wax, duñ ko déglu ñoom. Gis nañ ko rek, yuuxu nañ, duñu xam exactement lan lay wax. Mais Ousmane wax na ba ni ko ñibbisil, te koo naan ñibbisil nekkul ci kër gi. Tey jii boo nekkoon ci kër gi, dama naan la kaay, mais du man la foo nekk ñibbisil. Donc Ousmane Sonko wax na ko foofu. Mais ba mu ko waxee foofu ba pare, dafa jàpp datum le 28 boobee nga ma doon wax léegi. Maanaam datum le 28 boobu, gannaaw ba mu ne son excellence ñibbisil, da doon xool ndax ñibbisi na wala ñibbisiwul. Lan mooy confirmation bi? Maanaam ndax dina woon dem le 28 bi mu jàppoon, waaw am déet? Dama toog plateau di ko wax umul, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma naan ko xamoo ni Ousmane Sonko dafa mettre au devant de la scène kii di son excellence te xamoo ko. Mun ma lu tax? Ma ne ko boo déglee Ousmane Sonko dani ñibbisil, bu la kenn féewale ak sa parti, bu la kenn féewale ak sa base. Tant que moo féewale am na fa, c'est parce que kon am na écart bu am ci seen diggante. Léegi nag ci ñibbisil googu, woowu ko ñu kaay ñu face to face, woowu ko ñu kaay ci kaay ñu gatsa gatsa, woowu ko ci kaay ñu dàkk politique, woowu ko ci kaay ñu mobiliser ku ëpp mbooloo. Da ko woo si ñibbisil sa kër. Léegi ñibbisil boobu, confirmation bi kañ la woon? Ñu ne le 28 la woon. Le 28 bu son excellence demee ca bés ba, ñu ne ñibbisi na. Son excellence nag bu demul ci bés ba, ñu ne kon ñibbisiwul. Léegi nag fii aussi loolu lay doon, parce que dem na ci pencum ndaw réew mi, ci hémicycle bi, àdduna wax na la mu fa war a wax, joxe woon na rendez-vous le 28, pousse na ko ba le 7 décembre bi, yàggatul dara dara dara, samedi defe naa lay tombeel. Léegi son excellence, ku ko bëgg dëgg danaan ko demal, parce que fii la Sénégalais yi di xaar pour denc moom carrément fii.
Da nga jàpp ni bii moo nekk dernier avertissement?
Bii mooy parce que mënuñu concevoir, en tant que président de la République, nga diggoon ñu ni 80 % justice moo ñu koy régleel, justice régléegul dara. Léegi tey nga dem fee démb daan ni da ngay rendre hommage ñi nga xamante ni ñoo nekk suñu soldats yi demoon xeexali ji seen réew, wala xeexali ji réewu jàmbur ngir am ci payoor, indi ci seen réew. Nga def fa discours bu mature, discours bu responsable. Léegi ñu lay xaar nag ci bii nga xamante ni ci ñii ci seen kaw nga jaar pour agsi fa nga agsi, pour mun a anniversaire al ñële wala pour mun a rendre ñële hommage, dangaa jaar ci ñii. Léegi bu xanaa dina ñëw, parce que lii mooy li ñu li ñu war a gis.
Lan mooy Lan mooy nekk la conséquence politique bu fekkente ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye n'a pas répondu à l'appel de son parti, le Pastef?
En tout cas ku bëgg son excellence danañ ko na dem. Na dem boobu moo gën foofu sax. Parce que après le 7 boobu, maanaam ñi nga xamante ni dañu doon, parce que mbir mi xam nga neexut a gëm. Senghor ak Mamadou Dia ñoo fi njëkk a ànd. Ñëpp ni du deñ. Système France Afrique bi jaar ci seen diggante. Ba Senghor bu ñu koy wax waxi Mamadou Dia sax, mu ni bàyyi leen ko ci kaso bi. Ñoom ñaar nag nekk ab ànd boo xam ne dañuy tàndeem Diomaye Sonko. Kii bank tànk, kii tàllal tànk. Kii bank tànk bi bu bankee nu baaxul, ka tàllal ni ko ni nga ko bankee baaxul, mën na gaañ askan bi. Waaye ka tàllal na mu tàllalee bu baaxul, ka bank danaan kan ni nga tàllalee baaxul, tàllal ko pour mu bañ a gaañ askan bi. Tey jii ñoom ñu xeexandoo ba yegg si fii. Li nga xamante ni tey moo tax ñoom ñu yegg si si pouvoir bi. Tey loolu noonu la ñuy, ñooñu la ñuy sargal, ñooñu la ñuy, wala sax ñooñu la ñuy dalal seeni xeli parents. Léegi nag son excellence foofu bu fa ñëwul, dañ waxante dëgg, Abdou Khadre, loolu lan lay nuru? Kon gëmatuma man projet bi. La ngeen gëmoon, maanaam jub, jubal ak jubbanti, justice dafa war a am ci réew mi. Kon man gëmatuma justice. Te bu boobaa sax man est-ce que dinaa amati yaakaar ni kon ñii ñàkk seen bakkan, luñ doon wax naan ku ci dee yaay perte googee ne, est-ce que perte ñu ci année yii ñu nekk nii? Est-ce que perte ñu ci année yii? Parce que ñooñu dañoo demoon xeexi ji, wax naa la ko sànq, ñooñu dañoo jaayante ji woon. Am na ci ñoo xam ne billaay seeni cër.
Soxlaatuñ ci dara. Ndax li ñuy dund neexu leen. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a dàq seen liggéey, ba léegi amuñu liggéey, ñu ngi wër di toltolaani. Mais am na ci ñoo xamante ni seeni doom, seeni yaakaar lañu woon. Ñoo leen doon dimbali, xëy suba gisatuñ leen. Ñàkk gis gi ñu leen ñàkk gis rek dafa mekk métit. Ñu booleel leen si beneen métit muy ban? Ña leen teg lu ni mel gisatoo leen. Ña leen teg lu ni mel kenn neewul kii la ak kii ak kii ak kii. Loolu nag nekk journée boo xamante ne dafa waroon a réconcilier waat tuuti son excellence as ak basam. Parce que ak askanam. Askanam mooy Pastef, mën naa wax mooy Pastef les patriotes, mën naa wax loolu parce que ñoo ko teg fii. 54,28 % yooyu ñoo ëpp li des. Kon ñooñee boo demee wan leen ginnaaw, kon wan nga ginnaaw sa askan. Soo demee ñëwoo ci journée boobu noonu, mooy gën nga confirmer li nga xamante ni tey jii moom lañ doon gis, wala moom lañ doon dégg te déggeewuñu ko woon ci son excellence. Xam nga problème bi ba mu amee ba léegi, man du ma ko tuddee problème sax, ñàkk bokk principe bi ba mu amee ba tey. Son excellence déggoo ko mu wax ci. Ousmane Sonko déggoo ko carrément mun la lii ak lii ak lii. Bien vrai que nag nandite yi dëggantaan dégg nañ la mu wax, mais moom adduwul jëm ci. Léegi nag fii du doon ay wax, mais ay jëf lay doon. Fii du doon wax, ndax dina ñëw ci jëf ji, foofu la ñuy xaar son excellence. Man je me suis dit que ni bu ñëwul moom, vraiment xaw ma ku koy digal. Mais bu ma sañoon moom mu digal ko ni ko demal.
Bu ñëwul, da ngay jàpp ni jëfuur ki Ousmane Sonko waxoon à l'Assemblée nationale.
Dafay am.
Dafay am.
Dafay am bu baax, te bu boobaa aussi askan bi dinañu gën a jël seen responsabilité.
Diomaye Lan lay perte ci loolu?
Ah, li muy perte mooy askanam, li muy perte mooy 54,28 %. Parce que man mënu ma neex bëgg a neex yi nga xamante ni tey ñoom bu ñu sañoon man du ma fi toog. Bañ a nga xamante ni ñoom ñoo dem remuer ciel et terre pour man ma mën a toog fi ma toog. Kon tey bu tourner le dos wala bu demulee ci journée le 7 boobu noonu, day daal di confirmer li nga xamante ni moom la ñu ci bëri doon wax. Confirmation lay doon, parce que am na ñoo xam ne nee nañ man du ma gëm tant que Diomaye deful, wala man du ma gëm tant que Sonko waxul. Bien vrai que ni wax na, waaye am na ñoo xam ne tant que waxulee lii la demee, ñoom duñu jéem a gëm. Mais journée boobu dafay nekk journée boo xamante ni moom son excellence day confirmer kon li ñëpp doon wax. Na dem moo gën a nice, parce que wax dëgg Yàlla ñooñu mérité nañ son excellence taxaw foofu, mérité nañ Diomaye Diakhar Faye taxaw foofu, mérité nañ ñi nga xamante ni tey jii ñooy way juru ña ñàkk seen bakkan, ñu gindiwaat leen. Voilà, ñu gindiwaat leen, au moins ñu amaat benn espoir, maanaam benn ñu dekkal yaakaar. Mais son excellence mu demul nag vraiment, ah, bu boobaa nag ci la missile sol-sol yi di yaakaar naa ne ci lay doog a commencé, parce que ñu ci bëri dañoo croiser seen bras daal ni ñun daal ñu ngi xool fii ak le 7 lan mooy xew ci diggante bi. Bien vrai que ne for nañ wax yi bari, mais dañuy xool ki nga xamante ni moom la ñuy waxal, ndax dina jëfe noonu. Sénégal nag tàmm nañ di wax naan wax ma lu la neex, ma xool ni ngay jëfee, xam fa nga jëm. Mën naa la ko wax, mën naa la ko bañ a wax. Ñu ngi xaarandi le 7.
D'accord, jërëjëf Ndeye Astou. Alors ñoom seen diggante ñoom ñaar bokk na ci sax li nga xam ne moo ko gën a fësal. Cheikh Bara Ndiaye, sa dernière sortie a fait polémique. Dem ba sax révélé yenn ci yoo xam ni dégguñu ko peut-être ci Diomaye, mais gis nañ Cheikh Bara Ndiaye, un Cheikh Bara Ndiaye rassurant, un Cheikh Bara Ndiaye qui défie ñi nga xam ñoo demoon le bureau politique de PASTEF bi amoon audience ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, défier même le président.